Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. Di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeeyoo ak jaamu. Di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gannaaw ba ñu seede ne Yàlla ko yónni mu di ndawam, Yàlla ne jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si jotaay yi ñu duppee woon jotaay settantal Alquran, di téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci saar wii di Suratu Attakathur. Suratu Attakathur, Borom bi tabaraka wa taala di waxee ne: Bismillahi arrahmani arrahim. Alhaakum attakathur xatta zurtum almaqabir. Kalla sawfa taclamuun. Thumma kalla sawfa taclamuun. Kalla law taclamuuna cilma alyaqin latarawunna aljahim. Thumma latarawunnaha cayna alyaqin. Thumma latus'alunna yawma idin an nnaciim. Mu di saar woo xam ne 8 aaya la, nekk saar woo xam ne ca Makka la wàccoon lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Kon suura la woo xam ne makkiya la. Waxoon nañ leen ne saar yi ñaari ak aaya yi daan wàcc, imma mu nekk makkiya wala madaniya. Makkiya mooy bépp aaya wala saar wu wàcc lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay Makka. Saaru madaniya wala aaya buñ naan madaniya mooy bépp aaya wala saar woo xam ne gannaaw gi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye dem Madina ci la wàcc, moo xam Madina la wàcc wala feneen. Kon saar wi di suratu Takaathur, saar la woo xam ne ca Makka la wàccoon lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Mu di saar woo xam ne nag saar wu raglu la. Laaya yi mu làmboo ay aayaat yu raglu la, ba boroom xam-xam bu mag buñ naan al-allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala wax ci ne: kafa bi hadihi suura mawcidatan liman aqalaha. Mu ne saar wi doy na sëkk ak waar ci képp ki nga xam ne ni xelu na ko, maanaam jëfandikoo na xelam, bàyyi na xel ci li saar wi di wax, doy na ko sëkk ak waar. Saar wu jotale la ci ak waare. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: alhaakum takaathur, te wax la joo xam ne dafay bàyyiloo xel nit ki ak di ŋàññ ki nga xam ne lii mooy melokaanam, comme ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala waxee, mu ne: yaqulu taala muwabbixan ibaadahu. Borom bi tabaraka wa taala dafay wax fii di ŋàññ jaam ñi nga xam ne lii mooy seen melokaan. Ñan? Mu ne: alhaakumu takaathur, fabbi na leen lii di ëppalante, maanaam ëppalante fabbi na leen ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak tudd ko ak jublu ci moom. Maanaam ku nekk dinaan sa moroom maa la ëppale nangam, maa la ëppale nangam, moo xam alal la wala leneen. Ëppalante booba ngeen yittewoo ba mu bàyyi loo leen jaamu Yàlla ak jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy alhaakum. Alhaakum mooy Fàbbi na leen, bàyyiloo na leen jaamu Yàlla, ngeen yittewoo lii di àddina, ak kenn ku nekk ci yéen di naan moroomam: maa la ëppale àddina, maa la ëppale alal, maa la ëppale ay kër, maa la gën a rafet oto, ak nangam ak nangam. Loolee ngeen topp di ci kër-këri guddi ak bëccëg ba mu teeleen jaamu Yàlla. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala: alhaakumu takaathur. At takaathur mooy ëppalante ci bàyyi lii nga xam ne moo tax Yàlla bind la, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, ak jublu ci xam ko moom Yàlla subhanahu wa taala, ak di tuub di dellu ci moom, jiital ak mbëggeelam ci lépp looy bëgg walis Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ñëw na si xadis bu wér, si xadisu Abdullah ibn Shikhir radiyallahu taala anhu, mu ne dama mës a ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg ko mu naan: alhaakum takaathur, yaqulu ibnu aadam maali maali, wa hal laka min maalika illa ma akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasaddaqta fa amdayt. Rawahu Muslim. Xadis boo xam ne al imaamu Muslim rahimahullahu taala soloo na ko, muy xadis bu wér. Abdullah ibn Shikhir radiyallahu taala anhu mu ne bi ma ñëwee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg ko mu naan: ëppalante seen biir day fàbbi na leen. Doomu aadama bi di taxaw naan sama alal, sama alal. Xanaa xamul ne amul lenn ci alalam lu dul la mu lekk mu daal di jeex, wala la mu sol ba mu ràpp, wala la mu saraxe jiital ko. Loolu kese nga am ci sa alal, ndax li nga lekk ak li nga sol utiliser nga ko ci sa alal, la nga saraxe danga koo jiital denc ko ngir àllaaxira. Lu dul loola, boo deewoon bàyyi ko fi, loolu moomatoo ko, dañ koy doon ci yow. Kon amoo ci sa alal, nee na, lu dul yii. Mu ne nga dégg ko nag moom doomu alal bi fu mu toll naan sama alal, sama alal, sama nangam, sama nangam. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: xatta zurtumul maqabir, ngeen topp ci loola di ci kërti kërti, di ëppalante. Te fii waxul lan lañuy ëppalante. Borom xam dañ ciy wax ni ko al allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala waxee fii, mu ne: alhaakum an dhalika almadkur altakathur wa lam yadkur almutakaathara bih liyashmala dhalika kulla ma yatakatharu bihi almutakathiruun wa yaftaxiru bihi almuftaxiruun min altakaathuri fi alamwaali walawlaadi walansaari waljunuudi walxadami waljaahi wa gayri dalika mimma yuqsadu minhu mukaatharatu kulli waxidin lil axar. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu ne lii day fàbbi na leen ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak jublu ci moom, te waxul lan la. Mu ne loola li tax waxul lan ngeen di ëppalante, lan moo tax waxul lan ngeen di ëppalante? Ngir mu ëmb mboolem lu doomu aadama yi di ëppalante seen biir. Nee na moo xam alal la, wala ay doom la, wala aw nit la, maanaam ñu nekk ak yow di la dimbali, di la jàppale, wala ay takk der lañ, wala ñu lay liggéeyal lañ, wala place boo am ci ak wàccuwaay woo am ci nit ñi la, wala leneen lu dul loola. Lépp loo xam ne rek am nga ko ci àddina ba di ko puukarewoo sa moroom ak di ëppalante ne yaa ko ëppale, dafay dugg ci Yàlla wax ji Yàlla subhanahu wa taala wax ne loola day fàbbi na leen ci jaamu Yàlla. Ba kañ? Xatta zurtumul maqaabir, ngeen nekk ci loola, nekk ci ba dee dikkal leen. Loolu mooy xatta zurtumul maqaabir, ba keroog ngeen di ziyaare ji bàmmeel yi, maanaam ci dee dikkal leen, ba dee di leen dikkal fekk leen ci loola, ci ëppalante googa ngeen nekke woon ak kër-kër yi googa ngeen nekke woon ci àddina. Mu ne xatta zurtumul maqaabir Fastamarat gaflatukum xatta zurtum almaqabir fankashafa lakum xiina idin algitaa walakin bacdama tacaddara alaykum istinaafu. Ngeen nekk ci kër-këri googu ba dee dikkal leen. Bu boobaa nag ci ngay xam ne lépp loo nekkee woon ay caaxaan la, waaye nee na bu boobaa jëf dafay wees, réccu réccu wees, jëf wees. Kër-këri ga nga nekkee woon ci àddina, jiital li nga xam ne moom mooy àddina, sa yitte yëpp nga def ko ci ay kër ak alal, ay oto, ay mbir yoo daan dajale di ko dajale ba dee ni kët ne jonn, loolu lépp jëriñatu la, nga wuy ji sa boroom subhanahu wa taala. Te doomu aadama bi lii di amal muy saa su ne muy am ay mébét yu muy mébét, di am ay projet, loolu du mës a jeex ci dundam, du mës a jeex ci dundam. Ndax mu ñëw ci xadis bu wér ci as-saxiixayn, ci al-Buxaari ak Muslim, xadis yi Anas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: yahramu bnu aadam wa tabqa minhu ithnatan, alxirsu wal amal. Mu ne doomu aadama bi dina dem ba màgget, ba màgget, maanaam ba dundam di waaj a jeex, waaye ñaar yi dafay nekk ci moom ba léegi, muy xër, xër ci àddina, xër ci alal, waaye am ay mébét. Dafay mébét di mébét di mébét di mébét ba dee bu koy dikkal, mébét yooyu jeexul ba léegi, ay projet am jeexagul. Loola waxoon nañ fi xadis ba ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nirale woon ci rëdd bi mu rëddee benn trait, niñ ko misaale fii, niñ ko waxoon rek ci kàddu, waaye dafa rëdd benn trait bu gudd boo xam ne lu jiitu trait boobu dafa defoon benn rectangle. Rectangle bi nee na moom mooy àppub doomu aadama, ajalam. Rectangle bi da maanaam trait bu gudd boobu dafa am fu mu tàmbalee, point boobu mooy bi mu duggee ci àddina di dund, dafa am fu muy jeexee. Fi muy jeexee mooy fi muy génne ci trait bi, fi muy génne ci rectangle bi, foofu la dundam yam. Kon loolu mooy dunduk doomu aadama, muy ajalam, muy àppam, mooy rectangle bi. Léegi trait boobu génn ci biti di wëy di dem, nee na mooy ay mébétam. Ay mébétam du mës a jeex, maanaam ay mébétam ñoo gën a gudd dundam. Day mébét di mébét di mébét ba buy dee sax day bàyyi ay projet yoo xam ne jeexalagu ko ci dundam. Ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu mu nettali xadis bi, xadis wér, mu ne ci rectangle boobu bi mu defee trait bi ci digg bi, dafa def ay trait yu ndaw ci ndeyjoor ak càmmoñ, ay trait yu ndaw. Trait yu ndaw yooyu nee na mooy al araad, mooy yi koy dal moom doomu aadama. Dafa am ay projet, am ay mébétam ci dund gi muy dund, waaye dafa am ay gàllankoor yu koy tere yegg ci projet am yooyu ak di ko matal. Di mooy genre flèche yu ndaw yooyu di ko jam, moo xam mooy feebar, mooy ñàkk, mooy nàngam, nga jekki-jekki mënatoo dem. Yooyu ay araad la yoo xam ne dalay gàllankoor ci yoon wa, ci lay nekk di sa nekk di sa nekk, du deñ ci am ay mébét, ay gàllankoor di ko dikkal ba ni ko dee di dikkalee, du jeexal ay projet. Kon loolu dafay dëggal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dafay dem ba màgget sax, waaye mi nga am ay mébét. Mu waxaat ci beneen xadis mu ne doomu aadama bi boo amoon ñaari xur ci wurus, xur, ñaari xur yu fees dell ak wurus or, dafay bëgg troisième, du ko doy. Xur mooy place bu suufee boo xam ne ay montagne ko wër, mu fees dell ak wurus, mu am ci ñaar, xam ne lépp or la, mu ne dina bëgg a am troisième. Kon dafay dund moom doomu aadama bi saa su ne di am ay mébét, di am ay mébét, di mébét ba ni ko dee di dikkalee. Mu ne xatta zurtumul maqabir. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne kalla sawfa taalamuun, thumma kalla sawfa taalamuun.
Alxasan Albasri rahimahullahu taala da doon wax ci ñaari laay yi, mu ne hada waidun baada waid, ne lii ak tëkku la bu jiitu ak tëkku, maanaam ñaari tëkku la. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne kalla, maanaam li am ba am mooy ne di ngeen xami, loolu tëkku la. Ma la ne di nga xam, loolu tëkku la. Mu tegaat ci bamtuwaat ko ne thumma kalla sawfa taalamuun, gannaaw loole di ngeen xam, di ngeen xam, maanaam ëllëg di ngeen xam. Mu ne kalla law taalamuuna ilma alyaqin. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala fi mu ne ay law taalamuuna ma amaamakum ilman yasilu ila alqulub lama alhaakum altakathur wala baadartum ila al a'maali alsaaliha. Bu ngeen xamoon sa dëgg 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 xam-xam boo xam ne dafay yegg ci seen xol yi, du ngeen yittewoo ëppalante booba ngeen nekk seen biir ci àddina, ku nekk di naan sa moroom maa la ëppale nangam. Waaye li ngeen di def mooy lan? Li ngeen di ëppalante mooy mbiru àllaaxira ak jaamu Yàlla. Te loola moom la Yàlla soññee, maanaam ñuy rawante ci ay jëf yu baax ak rawante ci ay jëfi àllaaxira. Wa saari'u ila magfiratin min rabbikum, maanaam bu ñuy ëppalante, booy ëppalante ak sa moroom maanaam ko maa la ëppale nangam, na nekk ci jaamu Yàlla, na nekk ci mbiri àllaaxira, waaye bu mu nekk ci mbiri àddina. Bu fekkoon xam ngeen sa dëgg-dëgg xam li ñu tuddee ilmul yaqin, ilmul yaqin, xam-xam boo xam dafa yegg ci nga am ci yaqin, muy certitude ak conviction ci ne lii moo gën ci yow, muy àllaaxira, nga nekk ci loola. Mu ne walakin adamul ilmi alxaqiqi, ñàkk gi nga xam ne ni ñàkk nga ko xam-xam boobee nga xam ne mooy sa dëgg-dëgg li tax ñu naan xam-xam, sayyarakum ila ma tarawun, moo leen yóbbee lii ngeen nekkee ci kër-këri ci wàllu àddina kese, fàtte àllaaxira. Kon mu ne kalla law taalamuuna ilma alyaqin la tarawunna aljahim, ay la taridunna alqiyamata wa la tarawna aljahima allati aaddaha Allahu lilkafirin. Laam boobu mu def ci la tarawunna, laam buy dëgëral wax ji la, waat la ci ne di ngeen gisi li nga xam ne mooy sawaras aljahim. Yàlla ne waat naa ne di ngeen ko gisi seeni gët. Mu dëgëralaat tarawunna ji si nuunu tawkiid. Yawmal qiyaama di ngeen dem ba ne jàkk lii di sawara, gis ko, sawara soosee nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala waajalal ñi ko weddi woon. Mu teg ci mu ne thumma la tarawunnaha ayna al yaqin, gannaaw gi di ngeen ko gis ak seeni gët, mu di gisin woo xam ne bu ngeen am yaqin la. Léegi dara nëbbootul ci yéen, leer na nañ. Ndax lii di nit ki la muy xam ay wàccuwaay la am, comme ne ko al allaamatu kadalika Ibn al Qayyim rahimahullahu taala waxee, mu ne almaratibu thalaat, ñetti wàccuwaay ñoo am, li ñu tuddee ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin. Ilmul yaqin mooy xam-xam boo xam ne maanaam dafa leer ci yow nañ, muy certitude boo am ci dara, loolu ilmul yaqin la. Nit ki mën na saa jóge ba yegg ci aynul yaqin, ba teg bëtam loolu mu xamoon, gis ko, mu leer ko nañ ne lii la, loolu aynul yaqin la. Am na lu ko gën a kawe nag, muy xaqul yaqin, te mooy mu mos ko, yëg ko, xam ne xaqan sa dëgg-dëgg lii laa xamoon, lii laa gisoon, lii la, lii lay saf. Te nee na loola mi ngi mel ni nee na aljana ak sawara. Mu ne fa ilmuna bil jannati wan naari al aan ilmu yaqin, maanaam jullit bi fii si àddina, xam gi muy xam aljana ak xam gi muy xam sawara, ni ko Yàlla subhanahu wa taala xamlee ci téeréem bi ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, loolu xam-xamu yaqin la. Maanaam da ngay am certitude ci aljana ak sawara ak melokaanam. Waaye mu ne fa ida shahadnahuma ayaanan kaana dalika ayna yaqin. Buñ demee nag ba yowmal qiyaama ba teg ci sunu gët, bu boobaa Amatul sikki sàkk, li ñu tudde ayni yaqin la, maanaam ndax gis nga ko sa bët. Ndax yeneen Yàlla subhanahu wa taala dafay jegeel aljana ci ñay dugg sa aljana ba ñu gis ko, xemem ko. Kadalika dafay indi sawara, comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér ne jahannama nañ ko indi ëllëg yowmal qiyaama, ñi ngi ko ngalaab ay ngalaab, maanaam ay chaîne yoo xam ne 70,000 zimaam la, maanaam 70 000 ngalaab lañ ko ngalaabee, chaîne ko. Ngalaab bu si nekk, chaîne bu si nekk, 70 000 malaaka ñoo ko téye, muy xëccu. Nit ñi di ko gis, mbindeef yi di ko gis, loolu aynul yaqin la. Mu ne fa ida daxala ahlul jannati aljanna wa ahlu nnaari nnaara fa dalika xaqul yaqin. Waa aljana nag buñ duggee aljana, waa sawara dugg sawara, ku si nekk mos lañ la doon wax, bu boobaa nag xaqul yaqin dikk na, maanaam sa dëgg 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 lii laa xamoon. Maanaam kon da nga yemoon ci xam-xam, jóge ci xam-xam teg ci say gët gis ko, jóge nga ci loolu dem ci étape bu ko gën a dëggu, bu ko gën a leer, te mooy nga yëg ko, nga dund ko. Fii borom bi tabaraka wa taala wax ne la tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha ayna alyaqin, di ngeen ko dem ba gis ko ak seeni gët, mu di yaqin ci yéen, leer nañ, ay ru'yatan basariya, ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci yeneen laaya: wa ra'a almujrimuuna annaara fa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Su boobaa ne kàccoor yi gis nañ lii nga xam ne mooy sawara, ñu xam ne fa lañ jëm, xam ne fa lañ jëm, amul lenn lu leen fay tere dugg. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne thumma la tusalunna yawma idin an naim. Te lañu jiitaloon ci saar wi ne saar wu raglu la, laaye ji ci li waral saar wi raglu la bokk. Yàlla bi mu waxee li jiitu ak tëkku yi jiitu yëpp, daf saa teg ne thumma la tusalunna, bu boobaa dinañ leen laaj. Mu dëgëral wax ji, daf see waat ne dinañ leen laaj yawma idin, keroog, ani naim, ci xéewal yiñ la doon xéewal. Yow jaam bi, xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala doon xéewale ci àddina, bis booba dina la ko laaj. Alladi tanaamtum bihi fi daari dunya, xéewal ya nga nekkee woon ci àddina, hal qumtum bi shukri, ndax taxawe woon ngeen ci gërëm ko moom Yàlla ci ay xéewalam? Wa addaytum xaq Allah fii, nga joxe li nga xam ne mooy aqu Yàlla ci bépp xéewal ba mu la defal, nga jox ko àqam ci xéewal boobu. Walam tastaciinu bihi ala maasi, ndax xéewal yooyee danga ko daan jëfandikoo ci di ko moy moom Yàlla subhanahu wa taala. Fa yuncimukum naciman ala minhu wa afdal, bu fekkee noona nga taxawee woon ci xéewal ya, ci di ko gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala ci ay xéewalam, ak di ko jaamu, ak di utiliser xéewal yooyee ci lu ko neex, bañ ko utiliser ci lu ko naqari, Yàlla nee na bu boobaa mu jox leen xéewal gu raw googa, mooy aljana. Am wala leneen safaan bi moo am, igtarartum bihi, maanaam xéewal yooyu da leen a bewloo ba ngeen waru, walam taqumu bi shukri, taxawoo leen ci gërëm ko moom Yàlla subhanahu wa taala, bal rubbama staantum bihi ala maasillah, mbal da ngeen daan jëfandikoo xéewal yooyu ci di ko moy. Yàlla mi la jox xéewal gi, jox la wér gi, jox la kàttan gi, jox la alal ji, nga utiliser loolee lépp ci di ko moy. Kàttan gi yaa ngi koy utiliser ci di ko moy, ak alal ja ak wér gim la jox. Mu ne la Yàlla subhanahu wa taala wax ci beneen aaya: wa yawma yu'radu alladina kafaru ala annaar, bis bi nga xam ne ñoom ñi weddi woon Yàlla subhanahu wa taala dina leen gaaral ci sawara, naan leen adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya, xéewal yi leen Yàlla defaloon lépp jeexal ngeen ko ci àddina, xéewlu ngeen ko ci àddina, jeex na. Wastamtaatum biha, ngeen bànneexu sa ca àddina.
Al yawma tujzawna adab al huun, waliyadu billah. Tey nag liñ leen di fayee mooy mbugal mu leen di toroxal, waliyadu billah. Kon aaya ji, thumma la tusalunna yawma idin an naim, Yàlla subhanahu wa taala waat gi mu waat ci ne dina leen laaj lam leen xéewalee woon ci àddina, bokk na ci li waral saar wi raglu lool, bokk jullit ñi. Comme ni ñëwee ci xadiis bu wér, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa mës a génn te dara génnewu ko woon, te jolloor la génn, naaj bu tàng jër génn, mënatul toog këram, dara génnewu ko woon lu dul xiif. Muy dox ba dajeeg Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, mu laaj ko: waaw, lu la génne? Mu ne ko: ah, man day dara génnewu ma lu dul xiif. Mu ne ko: man day li la génne moo ma génne. Ñuy dox di dox ba dajeek Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu kadalik, fekk moom it looloo ko génne. Ñoom ñett ñu ànd di dox, ñett ñi gën ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef, di toog këram, amul lu mu lekk ba xiif di ko génn, muy dox ci mbedd mi ci naaj bu tàng jër. Abu Bakr mooy ki gën ci xeet yu gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci Umar. Ñuy dox di dox ba ñu jaar ci kenn ci waa Lansaar yi, Abul Haytham, ñu jaar këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di nuyoo ñetti yoon, soxna si tontu ko, fekk waa ji dafa génnoon. Mu ne ko: ana diw? Mu ne ko: diw day dafa nekk di am lu muy defar, mi ngi ñëw. Ñu xaar ko. Bi mu yegsee, mu wutal leen tàndarma ju baax, jox leen, maanaam ganale leen daal. Gannaaw bi mu leen dalalee, kontaan lool ci ay ganam di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakr ak Umar. Ci benn riwaaya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko mu jël paaka, xam ne gàtt lay rey pour defar ko. Mu ne ko: fexeel ba bul rey gàtt guy nàmpal, maanaam béy wala xar nekk di nàmpal, nekk toll ci di nàmpal, bu ko rey. Loolu it ci njàngaleem lislaam la bokk ak yërmande moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, iyyaka wal xalub. Waa ji dem rey gàtt, defar ko, indil leen. Bi ñu lekkee ba noppi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng laaya ji, thumma la tusalunna yawma idin anin naim. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala wax ji mu wax ne ëllëg dinañ leen laaj xéewal gim leen xéewale woon moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne xéewal gii ci la bokk. Bal jaam bi lépp lu ko Yàlla defal ci xéewal, Yàlla dina ko ko laaj. Boo xam xéewalu wér gi yaram la, Yàlla jox la ak wér, wala xéewalu lekk la, wala naan, wala lu mënti doon. Moo tax mu ñëw ci beneen xadis kadalika inda Tirmidi, xadis Abi Hurayra radiyallahu taala an, xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna awwala ma yusalu anhu al abd, li ñu njëkk a laaj jaam bi ëllëg yowm alqiyaama, maanaam ci xéewal yi, an yuqaala la: alam nusaxix laka jismak wa nurwika min almaai albarid. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala wax ji mu koy wax ne: xanaa du man Yàlla maa la joxoon ak wér, wér gi yaram, nga ànd ak sa wér, di la jox ndox mu sedd guy ngay naan. Ana ki la defaloon loola? Ana lan nga ko fayee ci xéewal yooyu? Lan nga taxawee woon xéewal yooyu ci àddina? Kon mboolem luy xéewal, Yàlla subhanahu wa taala dina ko laaj jaam bi. Kon xéewal gën naa yaatu ni ko ñenn ñi di déggee. Du rek Yàlla jox la alal ju bari wala nga toll fenn fi ci àddina ak yooyu, déedéet. Bal wér-gu-yaram xéewal la. Sa gët yi ngay gisee xéewal gënu koo màgg. Sa nopp yi ngay déggee xéewal gënu koo màgg. Te Yàlla subhanahu wa taala wax ne: inna sama wal basara wal fuaada kullu, maanaam lii di dégg-dégg, sama, ak lii di gis-gis, ak Xol bi la Yàlla subhanahu wa taala jox nga ci yëgee, loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala dala koy laaj. Yàlla dina laaj sa gis-gis yi, foo ko, maanaam sa gët yi, foo ko jubluloon, ndax ci jaamu ko ak topp ko la, wala ci di ko utiliser ci di ko moy la. Sa dégg-dégg yi, maanaam sa nopp yi, Yàlla dina la laaj ci foo ko jubluloon, ndax ci dégg lu neex Yàlla la woon wala ci di ko moy. Sa yëg-yëgu xol, sa mbooleem xéewal yi la Yàlla defal, Yàlla subhanahu wa taala dala koy laaj. Moo tax Imaam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala wax ci saar wi wax ju am solo ci bim ne: ida kaana al-abdu mas'ulan wa muxaasaban ala kulli shay, fa huwa xaqiqun an yuxaasiba an-nafsa qabla an yunaqasha al-xisaab. Bu fekkee ne jaam bi dees koy laaj ëllëg yawmal qiyaama, dees lay xisaab, laaj la ci lépp, maanaam lu la Yàlla defaloon rek dina la ko laaj. Xéewal gu la Yàlla subhanahu wa taala defaloon rek dina la ko laaj. Ma la tusalunna yawma idin ani naim. Mu ne bu fekkee ne noona la, kon lu yell la ci yow nga régler sa bopp fii ci àddina, wala ëllëg ñu lay munaqasha, di la xisaab ëllëg yawmal qiyaama, nga xisaab sa bopp fii balaa ëllëg, comme ni ko kenn ci salaf yi daan waxee, Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, wa zinu acmaalakum qabla an tuzanu. Mu ne na ngeen xisaab seen bopp fii ci àddina, na ngeen natt seen bopp, di régler seen bopp balaa ëllëg ñu leen di régler, balaa ëllëg ñu lay laaj. Yow laajal sa bopp fii ci àddina. Mu ne nga peser sa bopp fii ci àddina balaa ëllëg ñuy peese say jëf. Loolu tax as-salafu saalix daan wax ne jaam bi saa su ne dafa war di xisaab boppam, di dox ci li ñuy tuddee al muxaasaba, ba saa su xëyee suba ba ngoon, bu demee ba teg boppam bi ci lal di nelaw, na xalaat journée boobu romb, ci lan la ko paase, ana lan la ci taxawee ci ndigal yi ko Yàlla subhanahu wa taala digaloon ci bis boobu, ci journée boobu. Waaye journée boobu, ndax mboolem li ko Yàlla subhanahu wa taala tere mu ngi ko doon wottu, wala da ko ñeme woon di ko song, di def yi ko Yàlla subhanahu wa taala tere? Bu dee loolu la, na tuub, na dellu. Bu fekkee am na lenn lu mu sàggane ci farata yi, na tëb, na jóg mottali ko balaa muy nelaw. Ndax nelaw googu muy tëdd di nelaw, loolu mooy deegu ndaw gi. Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha thumma yursilu, balaa ja jeex. Maanaam nelaw deegu ndaw la, nelaw deegu ndaw la. Mën naa am nga jóg ci nelaw yooyee, amaat beneen journée boo dund, mën naa am sax nga jaaree noonu, waliyaadu billah. Ba tax na benn jour bu mu romb ci say journée lu dul di nga ci régler sa bopp ci wareef yi, ndax matal nga ko, ak tere yi, ndax bàyyi nga ko. Ci noonee ci ngay nekkee koo xam ne yaa ngi dund, waaye dund ga nga koy dund, dund ga ngay dund, yaa ngi bàyyi xel. Amaa nag ngay dund rek comme ni bàyyi may di dundee, di xëy, di lekk, di naan, di nelaw, xalaatoo lenn yow. Te loolu dundug bàyyi ma la. Bàyyi ma moom lekk ak bal sax ñoo la ko dàq ñoom, lekk ak naan ak li leen Yàlla bindee, loolu la leen Yàlla bindee. Yow nag li tax Yàlla ràññee la ak ñoom mooy xel bi mu la jox ngay ràññee, nga war di xisaab sa bopp. Loo tax ñu ne aql, ñu tuddee ko aql ci làmmiñu arab, ndax dafay tënk boroomam. Aql mooy tënk, comme ni ngay tënkee bàyyi ma, fas wala dara, takk ay tànkam ba du mën a dem. Loolu mooy tënk. Xel daf laa war di tënk yow doomu aadama bi ci ngay def yenn yi. Sa xel tënk la, sa xel téye la, ne ah, lii day nangam ak nangam.
Waaye bu fekkee da ngaa def sa bopp bàyyi ma, boobaa bàyyi ma yi ñoo lay tane, comme ne ko Yàlla subhanahu wa taala waxee: ulaika al an'am bal hum adall. Ñoo ñi nga xam dañuy mel ni ay bàyyi ma, bal sax ñoo gën a réer bàyyi ma yi, ndax bàyyi ma yi ëllëg yowmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala du leen bugal ci sawara. Doomu aadama ak jinne ñi nga xam ne ñoom la toggoon jëf, jox leen am xel ñu ko daan xalaatee, xam lu baax, xam lu bon, ñooña la Yàlla subhanahu wa taala di xisaab, di régler. Kon saar wi di suratu Takathur, saar wu raglu la, wu doy ak waar la ci jaam bi xam li ko indi fii ci àddina, te du ëppalante ak barilante lii di poyetu àdduna ak alalu àdduna, waaye jaamu Yàlla subhanahu wa taala moo ko fi indi ak taxawe ay wareefam, watt ay tereem, te mbooleem lu ko Yàlla subhanahu wa taala defal fii ci àddina, ëllëg yowmal qiyaama dina ko laaj, comme ni mu ko waxee fii. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya barakallah.